Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi toog ak Alioune Seye numéro 2, war a waxtaan ak moom ci làmb, war a waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb. Kenn ku nekk xam na ne tey la 30 juillet, tàkkusaan gi waa Jàmbaar Production organisé woon, dox ci diggante Garga 2 ak Ambulance. Mais gis nañ ne combat bi mu jëwul am comme li fi xewoon bu njëkk. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, moo daan maa lay ziar, di la bëggee, di la jox si wàccuwaay. Gannaaw baat auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam gaar, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal waa axlu làmb yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Ñaan Yàlla réew mi def, Yàlla def ci jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Remarqué na ne jafewaayu tolluwaayu réew mi tax na làmb yu bëree bëri ñu arrêté ko. Dañuy laajte laaj bi nga xam ne moom la waa làmb samp mooy kan mooy grand perdant bi? Promoteur bi la, mbër bi la, CNG de lutte bi la?
Non, làmb moo ciy perte, ndax tey promoteur bi dafa jël xaalisam investir, def ay publicité am, def ay léppam, ba tey combat des ay 2 jours wala benn fan, ñu ne combat bi yàqu na. Mbër préparé ay weer, 6 mois, 4 mois wala 3 mois, dem ci diini, voyager, jël xaalisam def ci yaramam, xam nga, génne ay saraxam, presque xaalisam biñ ko fayoon ak li koy mbokkam di jox ak li mu yoroon yëpp, defaat ko ci làmb yi. Xam nga, kon ñoom ñëpp ci perte daal, làmb moo ciy perte. Mais dafa jot sëkk gars yi joxaat ñu suñu gëdd, joxaat ñu suñu wàccuwaay, ndax xam nga lii bu mel nii li bu xewee rek, boo xoolee làmb moo ci gën a gaañu. Waaw, ñoom ñoo xam nga, te duñ ko teg fenn. Dañuy jékki-jékki préparer 2 jours, ñu ne làmb ji amatul, te pourtant yeneen discipline yëpp ñu ngi am. Xam nga, dafa jot sëkk ñu xam ñu joxaat ñu suñu gëdd, joxaat ñu cër, joxaat ñu lu ñu moom, ndax ñun ci réew bi lañ bokk. Tey bu demee ba réew bi yëngu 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 yëngu, bu ñu bëggee mu dal ci dëgg, ci làmb lañ koy jaare. Kon dafa jot, xam nga, ñu joxaat ñu suñu gëdd, joxaat ñu suñu cër bi ñu moom ci réew mi, ndax lii métti na trop, ku ko wax ku ko waxul. Boo xoolee journée tey bi nii, mbër yi gaañu nañ ci trop. Boo xoolee bi mooy deuxième renvoi, mbër yi ndaw yi, mbër yi mag sax xane nañ, ndax ñoom dinañ am lu leen jàppale, mais mbër yi ndaw yoo xamante ni tey bu ñu fayee 100 000 wala 150 000 wala 200 000, nga jëlaat 600 000 def ko ci, ñu renvoyé ko ñaari yoon, foo jëm? Day dem ba sa reliquat sax boo ko jotee après moom mooy loolu. Nañ ñu dimbaliwaat, xam nga, jàppale ñu sunu làmb ji, te xam ne ñun làmb rek lañu am. Waaw, ni ñeneen ñi yaakaar beneen discipline wala nga yaakaar sa bureau di fa dem, ñi yaakaar mesure di fa dem, ñun ci làmb ji lañ yaakaar, di ci xar suñu tànk tubéy, di góorgóorlu. Kon nañ ñu ci dimbali, jàppale ñu ci baax a baax a baax, muy waa CNG, muy waa nguur gi.
Ban comportement ngeen war a am ci bu demee ni? Parce que dañuy gis ne dal na leen plusieurs fois, mais saa bu leen dalee rek, après ci coow lay yem rek mu jeex. Gisuñu kenn plaider làmb 100% ban xam ne kii li muy wax teg na ko ci ay réseau yu leer nañ.
Waaw, interpersonnel bi rek, tasaaroo gi. Dañoo waroon doon benn, war a bokk ndey, bokk baay, bokk leen lu ñuy défendre. Ndax tey ji gisoo lii muy xew nii, doo dégg ku ci yëy làmmi, ku ci yëy yàbbi, lu dul par benn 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 ñoo ci wax, après mu jeex. Bu subaa bu ñu waree defaat loolu, defaat loolu. Te am na soo xamante ni wallaahi la azim, mbéñum kanam borom moo koy fajal boppam. Tey da ngay gis association boo xam ne motuñu six personnes, motuñu 6 kilos, dañuy kaas seeni droit ci réew mi, ñu leen koy jox. Tey xoolal bi Covid bi amee, mbëri dañoo boole seen déem ak seen taxaa, boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm, xam nga, joxe. Te bi ñuy stationné, gars yi lan lañ def? Jox ñu sax mbëri. Boo xoolee promoteur yi lañ jox, te përi dañoo boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm, xam ne ci réew mi lañ bokk. Xooluñ sax lu ñu leen jox, mais bu ñu demee ba ñuy séddale, bongo maani sax am nañ, guitare si yéeg ñëpp am. Xam nga, sëf làmb tamit loolu dafa ñaaw. Nañ ñu joxaat suñu cër. Gars yi dañoo war a bokk ndey, bokk bàyyi. Tey fi mu ne tasaaroo bi rek moo waral lii nii. Ku nekk yaa ngi xool sa intérêt personnel, wala nga yaakaar ne su ma kaasee lii kat, ëllëg ak si biir nangam ak nangam nangam.
Jafe-jafe bi kuréel yu bëri yi léegi nga jàpp ne moom la.
Waaw, tasaaroo bi la. Tey jii nii waroon nañu bokk, même bu ñu kuréel yi bu ñu bokkul, waroon na dem ba fa am na fu mbir mi toll, ñun ñëpp ñu fexee, xam nga, booloo, bokk ndey, bokk baay, xam ne kat lii ñuy teg nii, kuñ ko tegee mbër mi, day mel ni promoteur bi lañ ko teg, day mel ni manager bi lañ teg, day mel ni, xam nga, ak lu lamb yëpp lañ ko teg. Bu ko defee ñu xooxandoo ko, mais loolu du amul. Doo gis ku ci taxaw osé ne nangam ak nangam, mais da ngay gis ku cof fii, kee wax fii, kee wax fii, te loolu taxul dara faju. Nañ bokk ndey, bokk baay, xam ne làmb ji, wallaahi lazim, suñ ko yàqee dinañ yàqal ñu bëri, te am na avenir yoo xamante ni bu dëgg Yàlla ci làmb rek lañ yaakaar, bàyyi seen lépp ngir làmb. Kon ñun dañ leen a war a jàppale, dimbali leen, te si xam ne ci réew mi lañ bokk, te làmb dafa bokk li defale ci Sénégal.
Macha Allah, fi may jeexale yow, carrière Garga 2 ci làmb, 4 avril 2017 ba tey bëreewul. Kum doon yow tamit di yow, situation bi muy dund instant yi nii en tant que mbër.
Waaye metti rek. Sànq sànq laay déggante ak Maju Maju, sama rakk jooju, maa ngi koy nuyu, ma koy wax naan ko Garga 2 affaire yi dafa metti ci moom. Boo xoolee combat ma Mama Lamine boobu yàqu na deux fois, mu ñëwaat nii combat bi tamit yàquwaat deux fois, ci koo xam ne avenir nga am, ñoo xam ne dañoo yaakaar ci yow, xam nga, di la taxaw, di la jàppale, yow nga boole yàq sa temps yëpp ci benn affaire.
Te doo ci gis résultat tamit, xam nga dafa metti. Xëy na dafa nekk jàmbaar, nekk gor rek, mënul sàq, mënul daw. Ñun ñëpp loolu moo ñu bàyyi ci làmb. Am na mbir foo koy foo ci xuus ba ci baat rek dootoo mën a reculer. Ñun loolu moo ñu ci bàyyi, mais Yàlla xam na ne li gars yi def nii, sàq dem Europe wala nga kii, am nañ moyen bi wala am nañ opportunité pour def ko, mais dafa di am na si loo xamante ne jomm jomm la, day sax mel ni comme ku sàq wala gëmatoo Yàlla. Mais Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla may ko xolum muñ, te xam naa ne mu ngi koy gérer, ndax heure bu yàqu na ngay gisaat bu day entraîner nekkaat ci bagage yi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolum muñ. Promoteur yi tamit metti na si moom, promoteur bi combat bi même Ibrahima Diop tamit affaire am tamit noonu la demee. Kon xam nga mooy loolu day na waar, mais nag Yàlla xëy na loolu la Yàlla nam ma, dañuy jël lépp delloo ko ci loxoy Yàlla, ndax ci temps bi ñuy combat yi di yàqu am na ñu fi dee ñu bari ñoo xam ne tey bu ñu amoon combat yu yàqu dañuy jël. Kon mbir bu tollee fenn bi dina metti, mais après su mettee ba pare nag da ngay santaat Yàlla te xam ne loolu moom moo gën ci yow, ndax am na si boobu ba léegi ñii tëdd hôpital, ñii di dee, xam nga ñii di nekk ci ay tolof tolof. Yàlla bu la mënee wér ngay préparer combat mu yàqu, sant Yàlla la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla koy may ko xolu muñ daal. Waaw.
Baye Fall bi kontaan ci yow.
Jërëjëf Modou Anta, yow da ngaa baax. Tawfeex tawfeex.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi fekk tey nag benn ndaanaan mooy Aïdara Mbacke, Aïdara Karara, borom TikTok bi. Tey nag ma dalal ko, war a waxtaan ak moom rek ci situation réew mi tuuti rek ak liggéey bu am solo bi nga xamante bi ni macha Allah mi ngi koy liggéey, parce que kenn ku nekk plateforme bi nga yor bul ko xeeb, moo xam muy TikTok, Facebook, YouTube ak lu mu si man di doon rek. Macha Allah, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi, ñu dugg ci liggéey bi.
Waaw, ñu ngi lay fay Modou Anta, yow ñu ngi lay ñaanal jàmm, di nuyu sa mbokk internet yi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora, di bëgg ñëpp, di nuyu tamit sama cher abonné yi, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf.
Aïdara, ci loo ne?
Waaye maa ngi nii rek Modou Anta sans frontière, jaaxle rek. Waaw.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam di taxale rek, door muy daanu, bañ ko ñu yab rek, moo tax ñuy door waar quoi. Waaw.
Am na solo, da nga commencé ci TikTok innovation bu am solo, loolu noonu nan la dikkee sa xel?
Waaw, mais loo xam ne da nga ko judduwaale rek. Te tey ba muy dugg ci TikTok, man dama ñëw def benn vidéo hasardement. Ba ma defee vidéo par hasard, gars yi gis ko, commencé ko aimé, ma ne xaaral ma continuer. Ni ma koy continuer, nit ñi di ma gën di bëgg. Saa su ma dugalee vidéo ñu di ko aimé, ma xam ne maa ngi ci benn yoon quoi. Bàyyi ma continuer di def loo xam ne day bégloo xolu nit ñi, di sensibiliser nit ñi, di wax nit ñi, di dénoncer li nga xam ne moo métti nit ñi, di wax ci nit ñi loo xam ne tamit lu baax la ci ñoom quoi. Loolu moo waral nag ma nekk ci TikTok bi, toog ci nii quoi.
Ok, liggéey bi facilement la ñuy wax wala difficilement?
Waaw, facilement, difficilement rek, parce que boo déggee ma ne facilement, parce que am na ñoo xam ne toujours dañ lay encourager, di la motiver. Waaw, léeg-léeg nga dox ci mbedd bi dajeeg benn nit, mu ne la sa liggéey maa ngi koy rafetlu, doo wax lu ñaaw, doo saaga, doo tooñ kenn. Te loolu mooy loolu la ñuy xaar ci influenceur. Tey boo demee ba doon influenceur rek, am na yenn comportement yoo xam ne waroo ko yor. Da nga war di wane loo xam ne lu rafet la, nit ñi di mun a jëriñ si yow, parce que tey lu ma ndaw ndaw ndaw, am na benn wax boo xam ne moo ko waxee rek dina jëriñ nit ki. Loolu la quoi. Léegi difficilement bi, des fois nga gis koo xam ne xam nga day ñëw yëkkati kàddu gu ñaaw wax la ko. Waaw, léeg-léeg nga def benn vidéo, nit saaga la ci, wala nit wax la ci loo xam ne la ci xeebee. Mais doomu jullit moom maanaam kenn mënul fexe ba doo am baatu ginnaaw. Te ñooñu moom fekkante ne da ngay nekk ci yoon di leen sóoraale rek, doo jàll. Ki nga xam ne maanaam da lay jéem a fexeel, wala ki nga xam ne da lay séentu ci gaalu xaj, même boo fa demee bu fa lekk, bul fa naan. Waaw, noonu la quoi.
Borom caq daal day moytu borom.
Baatu nen. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Sa digganteeg Bou Siteu foofu laa jeexalee yow. Yaa gën a sonal Bou Siteu mi ngi nii toog.
Bou Siteu sama waay la. Bou Siteu man maa ko bëggal sama bopp. Barki maam Serap Fall, Yàlla day def maanaam nit ki da nga koy bëggal sa bopp. Bou Siteu dama ko gis mu neex ma lool, xam nga damay gis ni day bëggal xolu nit ñi. Gars yi di reetaan foo tourné, gars yi naan Bou Siteu, Bou Siteu. Kii daf ma neex te dama ko bëgg sama xol quoi. Loolu mu neex mu nakari, Bou Siteu sama waay la. Moom rek laay topp. Bou Siteu borom veer yi, naa la jox veer yi nag quoi.
Ana nga foo ne?
Bou Siteu, Bou Siteu ñëwal, ana nga bilaay wallaay, borom baax la nag.
Ok, am na solo. Boo amoon message booy lancé, lan lay doon? Wala boo amoon loo xamante bi nii tey bëgg nga ko, moo xam ñu jàppalee la ko, parce que tamit kenn ku ne xam na ne yaa ngi ci TikTok bi di ci daan sa doole, yàggul dara fan yi ñu génn incha Allah, wala 2 mois yi ci ginnaaw créé nga sa benn seen YouTube, yaa ngi siy góorgóorlu ndànk-ndànk. Tey boo amoon benn message booy véhiculer rek, lan lay doon?
Waaw, mooy du ma tàllal loxo kenn quoi, parce que doomu gor la, te doomu gor waroon nangu di tàllal kenn loxo. Nekkal ci lu rafet rek, nekk ci sa yoon. Nit ñi bu la fekk see nga xam ne yow yaa ko liggéey ba tax na nit ñi fekk ci la. Mais li gën a bon ci doomu aadama mooy ngay daw ci ginnaaw nit di ko dunguru ndax alalam.
Man du ma topp ci ginnaaw kenn di la dungur ndax sa alal, ndax alal gi boo demee bu bis bu ñu amee problème da ngay toog yàq ma lu mel ne xeme ay yaa ma fi doon topp, sama alal moo taxoon nga topp ma. Man du ma topp kenn ndax alal. Sama liggéey laa gëm te lépp lu ma am sama ñax moo ma ko may. Léeg-léeg ay nit gis ma nag yëkkati seen alal, man neex leen te xaw ma leen sax, ñu jékki saa rek yónnee ma xaalis.
Dalay dal damay dal.
Da lay dal damay dal. Ba ci bërki dem rek am na benn ku ñuy wax Maam Jaara Tubaab, barki Maam Seera Fall, dañuy def ay vidéo yu rafet man ak moom ci TikTok bi, ñëpp di ko apprécier. Mu yëkkati ay micro, moo jëkkër ji El Hadj, micro yi ànd ak Bluetooth pour sama compte YouTube, mu yëkkati ko may ma ko, te bu ko neexoon bañ ko def. Ak ñeneen ak ñeneen ñeex ñi ngi def lu rafet ci man quoi. Waaw, man xaaruma ci kenn dara. Lépp lu ma sunu borom séddeek ak sama moromu jullit, damay xam ne Yàlla moom ma ko séddeek ci moom. Waaw, loolu la quoi.
Mais kontaan naa si yow.
Waaw, di la bëgg rek, di ñaanal jàmm Modou Anta, yow borom baax nga, Yàlla na sa jàmm yàgg. Bu ñëpp meloon ni yow, Sénégal dina jëm kanam. Di bëgg ñëpp, di bëgg sama abonné yi TikTok, kontaan ci yéen. Ah, jaajëf.